Loi d'interprétation bii, Amadou Ba nga xam ne xëy suba rek bëgg fi nekk juriste.
Juriste la kay, Chypre la jàngee droit, dégg naa.
Waaw.
Dégg naa ñu ne Chypre la jàngee droit.
Moom xaw
C'est le seul Sénégalais juriste chypriote. Chypre.
Chypriote.
Chypre nga xam ne boo ko laajoon 99 % des Sénégalais xam ñu fu Chypre nag.
Fu ko xam.
Ah, dégg naa fa la jàngee droit.
Ma ne Ma ne nee naa man moom danoo war a woon CVM ak ay diplôme, génn ñu copie diplôme.
Dégg naa daal Chypre la jàngee droit.
Ah, moo taxit droit chypriote rek lañu fi tegal.
Ah. Daa mbirum chypriote la yor.
Ñu moom.
Ah, Sénégal a neex waay.
Sénégal da ngay dee te Amadou Ba noonu la ñemee Yàlla.
C'est-à-dire xam nga.
Dafa garaaw.
Gis nga surtout Pastef, musiba mi ñu teg Sénégal.
Bilaay.
C'est-à-dire président bi gën a ñàkk solo, gën a ñàkk CV.
Wallaay.
Premier ministre bi gën a ñàkk jaar-jaar.
Moom lañu gën a ñàkk jaar-jaar.
Président assemblée nationale bi gën a ñàkk jaar-jaar. Boo xoolee seen ministère yi, gouvernement bi, ministre ay guñaaf, nga xool assemblée nationale la fa ne.
Dafa ne.
C'est-à-dire Pastef daa fekk daa fekk li gën a bon ci Sénégal, mu tànn leen ñu jiite Sénégal.
Non, tu as honte. Xam nga yaa ngi wax léegi RTS ak Soleil. RTS Pape Alé Niang la ko jox.
Mais bien sûr, ko yoroon site boo xam ne Ousmane Sonko ko jox.
Moo ko jox, koo xam ne ci suñu métier journaliste mosul dégg chef de desk.
Mais bien sûr.
Léegi nga jël Soleil boobu.
Nga jël Soleil ku newoon jot na TV.
Jot na TV.
TDS aussi ñu jox ko ku jox.
Nga jox stagiaire bu def.
Waaye nag loolu day wane la waaji xale ba Touré waxoon ne Pastef lu dul chef de kii, délégué de quartier.
Waaw, Ngañ Touré.
Ak monsieur madame météo duñ ko jox ku bokkul ci Pastef.
Te dëgg la.
Moo tax man damaa gëm ne même ab soldat buñ ko nommé, wala ab gendarme, wala policier, wala magistrat, wala administrateur civil, nit ku bokk Pastef lay doon. Parce que ñoom loolu lañ gëm.
Ba pare.
Waaye xam nga lu toll ne un organe aussi prestigieux que la RTS, nga di ko jox koo xam ne mosul dégg chef de desk.
Chef de desk.
Jël lu mel ne ab l'organe di Le Soleil nga xam ne amuñu lu ñuy wax Sénégal yi naan leen bilan mag bilan Diomaye Faye mooy dissoudre na Assemblée nationale.
Xam nga loolu kooku.
Franchement, ak TDS bëkk dem mu jekki-jekki décrété, c'est-à-dire génne ay nit yoo xam ay chaînes yoo xam ne dañu leen, alors que moom waru koo def. Moom bu ñu fayut daa war a informer le CNRA.
Wallaay.
Parce que CNRA moo fa dugal ña fa dugg. Suñ fayut daa war a wax ak CNRA, CNRA wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Bu ñu leen war a génne, CNRA mooy def note ni ko génne leen. Mais encore une fois, waa Pastef moom dañu jàpp ne luñ bëgg rek loolu la ñu war a def. Encore une fois, loolu dañuy nax seen bopp rek.
Te moo tax ma ne père, damaa defe ne damay fàttali Maître El Hadji Diouf am na benn élection boo xam ne su Macky Sall mu perte ko, daal di mere Sénégalais yi. Yow mii ñu dugal prison ndax ne askan bu alko. Mais defe naa ne actuellement nii Sénégalais yi seen bopp rek la ñuy mere, di mat seen bakkan. Dañoo jël les plus nuls d'entre ñu jox leen.
Oui, c'est-à-dire loolu ay ñaari responsabilité Sénégalais yi. Xam nga daa am ñi nga xam ne dañoo bokk Pastef. Ñooñu moom mën nañ jàpp ne liñ def ñoom ñoo ko tey. Waaye bari na ñoo xam ne seenu sàggan tax na ñii jàll. Parce que gis nga lu bon moom ku ko fekk te ñaawlu woo ko rek, bokk nga ci ñi koy dëgëral. Or boo xoolee globalement jamono yi Ousmane Sonko di taal réew mi, nga gis ay boroomi xam-xam di da alal di ko jàppale, nga gis ay sëriñ ñemetuñoo wax, ñu terroriser ñëpp. Loolu ci lañ jaar ba jaar. Mais gis nga loolu nag mën nga cee jaar ba yor nguur, waaye kenn du ci yor nguur.
Déedéet.
C'est-à-dire Pastef booy bu ñu muñ de, seen nguur gi dana saf sàpp ci ñoom. D'autant plus que nag léegi ñoom xam nañ li leen naqari. Léegi na ko na leen di nit ñi def ay 144 heures rek au lieu de 72 heures, ñu leen def 144 heures. Waaye de bu waxee dara lu du dëgg rek dafay génne ne Ousmane Sonko fen nga fii. Par exemple bu ne boo xoolee fi mu doon wax 2016 ne Macky Sall mi ngi manque pétrole bi di ko jaay bitim réew, nga ne ko déet Ousmane, lii moom waxoo dëgg. 94 milliards, nga ne ko waxoo dëgg. 29 milliards ma mbay, nga ne ko waxoo dëgg. C'est-à-dire yooyu na ko nit ñi di génne rek pendant maanaam 144 heures, lépp fen yoo xam ne Ousmane Sonko fen na ko bi mu dalee def politique bi, ñu génnewaat ko. Di ko génnewaat nag chaque semaine au moins pendant 144 heures. Boobaa defe naa xaru la ñu mujjee, parce que en réalité li am solo mooy te mat koo jàngat ci à partir de jàkkaarloo mooy adversaire boo xamee li ko naqari rek jekku nga ko. Te nag xam nañ li leen jekku, xam nañ li leen naqari.
Ah, gis nga kii père, bëgg naa tamit pour tamit, parce que xam nga loi.
Waaw, amnistie bi.
Waaw, ak loi d'interprétation, loi de ceci.
Waaw, xam nga loi boobu,
Waaw.
boo xoolee yéene ja ko lal, mooy loi bi ñuy projet proposition de loi bi ñu yónnee président bi ba mu ne gisu ci benn ayib.
Waaw, loolu dala wax.
La ca ne mooy li Amadou Ba bëgg, mooy ñu raxas waa Pastef bañ set wecc ci li xew ci réew mi diggante février 2021 ak février 2024.
Dëgg la.
Benn.
Benn.
Ñaar, lépp ku fi faatu ñu jiiñ ko les forces de défense et de sécurité.
Dëgg la.
Lii mooy pas-pas bi lal Pastef. Léegi bi ñu ko defee coow li bari na. Ñu dégg ngay dégg ñu naan ña ngay def amendement ba bàyyi yéene ji ba léegi, parce que yéene jooju la koy confirmer, daa am ku bokk ci ñoom ku am baat lool ci Pastef, nee na moom bu loi bi jàllee mu porter plainte police yu jëppal.
Waaw.
Te nee na du doon moom rek. Gis nga waa Pastef li naan nag gaalu dof du teer. Seen gaalu dof gi nag mi ngi bëgg a teer.
Ah waaw.
Nañ xam ne lañ doon def Macky Sall di ko lu bon lañ di ko teg. Sëriñ siñ doon saaga. Buñ ci boolee les forces de défense et de sécurité nag, léegi seen gaal teer.
Waaw.
Amul benn militaire, amul benn gendarme, amul benn policier buy nangu ñi nga xam ne ñoo doon taal réew mi, ñoom ñu fanq lañ doon bëgg, lañ doon def. Ñuy jóg di ci fatanqal kenn, waxuma la benn ñaar, waaye kenn ci ñoom. Benn gendarme, benn militaire, benn policier, kenn warta seetaan ñu di ko bu waa Pastef yi di ko bundu xataal. Parce que bu Ousmane Sonko wootewul woon mortel combat, Kenn du faatu.
ndaw du xew.
Su wootewul woon cooki fin, kenn du faatu, dara du yàqu. Kon li ku fi dee, ka ko waral mooy Ousmane Sonko. Maintenant damay bañ coowul loi d'amnistie bi, maanaam interprétation tax ñu fàtte yaari yëf ay sët.
Ban ak ban?
Mooy responsabilité Pastef ci li xew ci réew mi diggante de février 2021 ak février 2024. Ku fi faatu, lu fi yàqu, kenn ko sooke, muy Ousmane Sonko.
Chaque jour nga wax ko, waaw. Te dëgg.
Loolu bu ko kenn fàtte.
Dëgg la, jarul fàtte.
Bi ci des aussi, daa am lu amoon ci réew mi bi Ousmane Sonko defee caay-caayam googu, Macky Sall xëy de manière irresponsable mu amnistier leen.
Moo metti ba tey.
C'est-à-dire coowul interprétation bu mu tax nu fàtte responsabilité Macky Sall. Parce que bu interprétation amee, c'est parce que am na loi d'amnistie. Or loi d'amnistie bi, c'est une trahison, une haute trahison du peuple sénégalais. Parce que Ousmane Sonko mënul ci ay fenam mu taal réew mi, ay mbooloo faatu ci, nga xëy xëy effacé ko ni mus am. Yaar yi bu ko benn sénégalais fàtte. Un, ku fi dee diggante février 2021 ak février 2024, Ousmane Sonko moo sooke sak faatu. Lu fi yàqu moo ko sooke. Maintenant nag loi d'interprétation bu dee bay am, c'est que Macky Sall moo jël loolu lépp effacé ko ne dara amut. Dama jàpp ne ay sëtu képp koo xam ne ñaari xale yi nekk Yaraax ñu taal leen ba ñu xam daa nekkoon sa doom, doo baale ñi leen rey. Ku moomoon Auchan ak 15 milliards yi leen yàqal, doo baale ñi ko taal. Ku moomoon station Total yi yiñ taal, doo baale ñi ko taal. Ak Shell yi. Ku nekkoon ci brigade de gendarmerie wala commissariat de police wala préfecture yi wala sous préfecture, gouvernance yi ñu doon taal, doo leen baal. Ku nekkoon CESTI du do ñu taal ko, doo leen baal. Ku nekkoon kuddu am fa say woto, nga ne voiture personnel, ñoo xam ne ñoom moom seen woto particulier di ci xëy di dugg di liggéey, ñu ñëw taal ko. Ñu dem taal bibliothèque université, taal faculté de droit. Nit booy baale da ngay baal ki la tooñ. Ñii Sénégal lañ tooñ. Ku tooñ Sénégal kenn wur koo baal. Kon encore une fois, ma comme ni ma ko waxee woon rek, man Macky Sall ba ma déggee ñu ne day amnistie, laa ko wax ne ko boo ko defee ñu tàggoo. Ba mu ko defee tàggoo nañ. Encore une fois, co loi am Amadou Ba bi nga xam ne moom ci la réew mi nar a tàkke bu définitivement. Man du tax ma fàtte li Ousmane Sonko def ci lu bon ci réew mi diggante février 2021 ak février 2024. Waaye nag du taxit ma fàtte nag lu Macky Sall irresponsabilité bi mu def ba amnistie caay-caay gi amoon ci réew
Kenn du ko fàtte, loolu daf ñu amal ak père. Wax nga lu am solo loo xam ne ñii foog ñu ci bàyyi xel. Mooy loi d'interprétation bi ñu bëgg a forcer le 2 avril. Bu jàllee dina taal réew mi. Gis nga lu mësul am. Ancien militaire, colonel yu génn di artu loolu. Père, est-ce que ñii jël nañu la pleine mesure de liñ nar a def? Mooy c'est-à-dire suñu sécurité ñun, seen sécurité ñoom la ñuy nekk di jouer nii pour absoudre leur propre militant.
Et puis na ma.